Salaamaaleykum, salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Juste pour ay quelques précisions. Très sincèrement, ce qui se passe dans ce pays, c'est injuste. Li xew ci dëkk bi, li fiy daw, du dëgg, du yoon. Macky Sall, faluñu la pour nga tas suñu town bi, faluñu la pour nga nekk un dictature. Dañ la fal pour nga teg dëkk bi ci yoon, def sa deux mandats, dem abal keneen. Gis nga Sonko, doomu aadama yi dañu am sama espoir. Yéen a ngi koy colomotif ci lu ne, te saa su ne rek Yàlla leeral dëgg ji. Gàcce ngalaama le gendarme bi doon exercer démb, di wax, di organiser convoi bi, dem ba ñu koy applaudissé. Mais yoon, yow bi koy joxe yaa ko war a njëkkee, yow bi àtte yoon yaa war a njëkkee teg yoon. Te pourtant ce gendarme de GIGN mu ngi comme mu ngi wax ak niveau gars yi ñuy déglu, muy incarné di leen teg ci code. Ñu dem ba commencé am lien. Sonko di dem doucement, di def ndànk-ndànk, di dem fa muy dem. Mais pourtant y a des nervis. Bi blocage amee, ñoom ñoo def seen blocage. Le sous-préfet mu ngi insister di wax. Donc waroo convoqué nit ki, bëgg ko jaarale fi nga ko bëgg a jaar, et puis fi nga ko bëgg a jaarale, li ñu la wax bu la doyul, mais la moo lay doy? Mais soo bloqué après commandité lacrymogène li dem, c'est parce que ce GIGN bi doon commandé affaire bi mu ngi koy teg ci règle. Bu ñu bëggoon déggoo, dañuy bàyyi kooku def liggéeyam. Yow en tant que sous-préfet, da nga waroon toog sa bureau, commandé, bàyyi ñu ne sur le terrain def seen liggéey. Mais da nga dugg si li nga xam ne du sa domaine. Pourtant Sonko ak grandeur am dafa wàcc, déglu leen, ngeen téye ko, pas de bruit. Après la mooy colomotive bi way trouble à l'ordre public. Ku nekk ci biir otom, ki nekk ci biir otom mu ngi ci résidence am, kooku créewul trouble à l'ordre public. Ni ngeen def ba yóbbu ko Colobane, même pas 10 minutes. Bu ñu ko defoon yóbbu ko tribunal, bu ñu ko xalaloon yoon yóbbu ko tribunal, jugé ko. Ñun nekkuñu fi dinaa fekk Sonko bu amul dëgg duñu ànd ak moom, bu nekku ci raison duñu ànd ak moom. Mais bu amee dëgg, ngir Yàlla war a suul, jox leen ko dëggam. Nit doon naa fekk te Yàlla mu Yàlla du seetaan lu fi waaye def di nga ko layoo. Gis nañ fi nguuru Firawna ak Moussa, te ragal naa nag Sénégal bii dana doon nguuru Firawna ak Moussa ba nag. Gis nga jaan yu bari yu Firawna yoroon mooy soldaar seeg doole yi ngeen yaakaar. Benn jaanu Moussa ba mooy tey sunu Sonko. Vive la République! Les hommes de tenue, fi ñu leen di xaar du ngeen door population bi, mais teg leen ordre, protéger la population. Population bi nañ génn ñaxtu, bu leen taal, bu leen yàq, bu leen kii, mais kaas leen seen droit. Loolu daal la ñuy oo ñëpp. Te képp kuy kilifa diine, ñu ngi lay ñaan nga jël sa responsabilité. Bu réew bi yëngoo nag war a mu déborder, ki war a wax te waxoo, tu es responsable. Loolu daal la am lu may wax. Wasalaam.